Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Roy fi Maam Njàmme ti waykat bu mag ba woon, kada tagg baayum Saaliw maami basmile. Ma jóg roy ci Maam Njàmme ti waykat bu mag ba woon, kada tagg baayum Saaliw maami basmile. Su may tagg Sëriñ Saaliw, mbégam gaa yi xarnu bee ci barkeb Sëriñ Muusa kasaab maam jalay dale. Gannaaw bismillahi barki Seex Bamba xaidi ila najihi seyqi suyooqi mu amali. Xelaw looti leen mbooloo mi, déglooti cant gi ma tagg fi Sëriñ Saaliw, mbégam gaayu baax yile. Xarit baax du weesug baax, bu Seex Bamba del si woon, yonente bi teewaat fii du tax man ma jóg file. Sëriñ Saaliw ooy Seex Bamba tey ji ci xarnu bee, te Seex Bamba moo yonnen dëggaleen ko waajile. Xarit Yàlla ak yonente beek Bamba benn lañ, dañoo bokk luñ bañ, bokk luñ bëgg waajile. Sëriñ Saali wooy seen ndaw ci bii xarnu doy na ma, bu may dellu gannaaw mu ko yal nan ma dimbali. Sangub sang yaa ngi, sangub sang yaa ngi, sangub sang yaa ngi, kuy géwél way ko war na la. Sëriñ Saali wooy Seex Bamba tey jii ci suuf si le.
Amidine li wajhikal karimi hasidine kunu li rabbina si aminine li wajhikal karimi hasidine naful li bandidin mal xalaase أغيبي نيل مارجو وأخواو يا زيدان في الملي خالص رواو ويا مي بالفواد دار مسواو إني أتيتم لوجه الله سائركم أبغي بنيل مارجو وأخواو.
Asalaamaaleykum. Ñoo ngi nuyu sama mbokk taalibe yi fi teew ñëpp ak ñi nga xam ne amoon nañ yéene teew ñëpp ak ñi nga xam ne ñoo ngi ci yoon wi di ñëw. Ñoo ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Di fas yéene wax ay kàddu rek ci turu suñu waajur bu baax wa Cheikh Ahmadul Bachir, moom sëñ Bachir, moom sëñ Modou Xabban Dende bi suñu waajur. Di ma amaan mbégte ak bànneex ak cant xol ak loo xam ne mënuñ koo wax, suñu xol dafa fees. Ginnaaw ba nga xam ne sëñ Cheikh mu sëñ Saaliw, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ba nga xamee ne boole nañ ci liggéeyu ngóobu Xelcom bi, ñu bokk ci jëwriñ yi, ndax yàgg na yàggut, waaye luñ ci def lu nekk rek xeeb nañ ko lool. Te it saa su ne ab soññee la, ndax dañuy jàpp ne saa su ne defaguñ dara. Bañ ko dalee, bañ suñ bi joxe dalee jox ndigal ba léegi, dañuy jàpp ne ñun defaguñ dara, ndax ba ñu ko suñ Seex njëkkee jox ndigal, ñi ñëw booleñ ci liggéey bi, ñuy ñëw liggéeyal sëriñ bi. Te loolu lépp su amee Suñu waajur bu baax bi donc moo ko waral. Loolu lépp nag ñu amaat ci ndigal suñ kilifa di sama magu waajur sëñ Ibrahima Mbacke, xalifa sëñ Modou Xabban. Bi ma ko waxee mu daan ne loolu de moom xéewal la, tawfeex la it, te it lu yàgg la, ndax sëñ Saliou ñun ñii la ko daan sas. Kon bu nee ba sas la ko, loolu ab soññee la. Daan may wax jox ma ci ndigal, daan ma nag ci góorgóorlu, boo ci góorgóorloo da nga am ndam. Waaw, ginnaaw sëñ Ibra ñu ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ba mu ñu ci joxee ndigal, rawatina suñu waajur bu baax bi nga xam ne at mu nekk bu suñ Cheikh Saliou yónnee ay ndawam ñu ñëw jox ñu ndigal, ñu sant ya weesu, liggéey ya weesu ak liggéey bi ñu dëgmalaat nii mooy xam ne Xelkom ci lañ nekk. Tey la àjjuma, àllarba lañ ñëwoon, tombeek le 20 octobre moom lañ ñëwoon. Talaata sax fekk na tàmbali nañ defar kii bi, di yeesalaat barab beeg yooyu, waaye àllarba lañ jóge Touba ñëw defar ci dal bi. Ba alxames ci démb ba tey ci àjjuma ñu ngi ci liggéey bi. Mbooloo maa ngi ñëw, ñu ngi jóge fu ne ci région yi, jóge Touba, ñi waa soow yi ñu ngi ñëw bu soobee Yàlla incha allah. Ñëpp ñu ngi ci yoon yi ñëw, am na ñu ci jot a ñëw, waaye ñi ngi ci daal, ñu ngi ci liggéey bi. Te liggéey bi mi ngi sori lool, ndax boo xoolee ngóob mi li ci des bëreetut. Waaw, xam naa bu àggut tey, bu xëyee ab àggale lay doon, ñu mu daal di des dajale ko. Mbooloo mi it wax dëgg Yàlla wuyu si nañ ndigalu sëñ bi, wooteb sëñ bi wuyu si nañ ko. Macha allah, ñu ngi ci waar yi ba tey wàcceguñ. Waaw, dal bi nag su ginnaaw biñ ci amee ndigal suñ si suñu waajur joxaañ ci ndigal, maa ngi mbooloo mépp, mbooloo képp ku fi teew rek da man li ma jàpp man dañ fee dajee di liggéeyal Sëñ Tuubaa. Waaw, dañ fee dajee di liggéeyal Sëñ Tuubaa, ndax sëñ bi rek moo am ak fay. Waaw, di wax ne sant nañ baax mbooloo mi fi teew yëpp, ndax Sëñ Tuubaa rek amuk fay. Te Xelkom moom dafa nekk barab boo xam ne ku fi ñëw rek loo fi fas rek suñ borom dana la ko defal incha allah, ndax dafa nekk suuf su barkeel soo xam ne Sëñ Saaliw lu xéewal yi ne dafay dajee. Ndax Sëñ Saaliw daa wax naan ki ma jaaxal mooy ki musa ñëw Xelkom, waaye ku fi xas ba ñëw jaaxalatoo ma. Kon nag ñoo ngi ci liggéey bi di soññaat mbooloo mi ñi gën cee nekk bu baax, xam ne àllarba ba léegi ñu ngi fi, ñu gën a góorgóorluwaat bu baax, takkaat laxasaay, defee ko ni ko sëñ bëggee. Waaw, te ñu am li bëgg li sëñ bëgg si ñun, yàlla na ko sëñ bi am, liñ bëgg si sëñ bi yàlla na ko sëñ bi am. Waaw, di soññ suñ bopp, di soññaan ñëpp ñu nekk ci. Waaw, bu soobee Yàlla incha allah ñuy yamale foofu suñuy kàddu, di sant sëñ Mourtada Mbacke moom sëñ Mahmadan ak kilifa yi baree bari yoo xam ne teew nañ fi, ñoo xam ne man sama xol dafa fees ba mënumaa lim, waaye Mbacke ngeen ñaanal ñu bu baax, ngeen ñaanal ñu bu baax, te ngeen xam ne ñun ñëpp dañ fay dajee di liggéeyal suñ maam rek. Waaw, ndax lii ab soññee la bu rëy si ñun. Kon bu ngeen bàyyee seen yitte yëpp ñëw ànd kook ñun, sant rek te xam ne sëñ bi rek amul fay, yàlla nañu sëñ bi fayal boppam. Waaw, jërë ngeen jëf.
Bu nee ni la faj leen gaaw ne mooy maami doo fiile lu ngeen wuute yaak Seex Bamba, man moo du xaw ma ko li may gis ci yow laa boole ak liñ ma nettali, te seet naa ko seetantal ko lu ñu wuute xaw ma ko. Nangul Mbàkke yaay waajooja, ñun ñoo ngi roy ñële ngiram Seexu Bamba ma fi xàlloon ngaaw di wey, ku leen topp tey roy ñooña yow dang ko yeggale. Sëriñ Bamba lam daa digle ngay digle yow ba tey lu dul loola. Jaajëf Mbàkke, yal na nu dimbali liggéey jaamu Yàlla ak jàng te julli waxtu yi.
Di weer weeru koor ngay digle, yal nan nu dimbali. Ko jébbal la waajile. Ndegam topp ab yonent mooy topp Yàlla, kon maye man ci yow mi far te jàppe la mursali.
Salaamaaleykum, maa ngi tudd Soxna Ndey Mbuub, doon yaay daara ca Touba Mbacke, Touba Daaru Minam. Waa sant Serigne Saliou rek, ndax ñun lépp luñ mën a am liggéeyub Serigne Saliou ñu ko gënal. Ñu fas yéenee liggéey nag, wax dëgg Yàlla, sant Serigne Saliou, dara manqué wul ci waañ wi. Soxna yaa ngi nii, ndugg meeg yëpp macha Allah. Serigne Saliou nag indi ñu fi nag, Serigne Saliou mii nag waa Dendé. Ñuy sant Yàlla bu baax, di sant Serigne Saliou muy fi nekk, ndax wax dëgg Yàlla manqué wuñ dara. Ba ñëwee ba tey manqué wuñ dara. Liggéeyub Serigne Touba nag amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Sant Serigne Saliou rek, ndax murid moom ku ne liñ leen bàkkee ku ne dégg na ko, murid dof la. Buñ xasee ba soobu ci mbir mi, ñun liggéeyal Serigne Touba rek lañ xam, ci la ñuy nekk ba ba ñuy ñibbi, duñ tal dara, duñ gis dara. Mooy loolu rek, liggéeyub Serigne Touba daal amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Ñun daal ñu ngi ci di ci sant Yàlla bu baax nag, di ñaan Yàlla fekke ko ay at yu baree bari, ndax année bu nekk dañ ciy gën a yëg suñ bopp rek, année bu nekk dañ ciy gën a yëg suñ bopp rek, ca kaw ca kanam daal.
Te saa yéene sellal naa ko jébbal la waajile. Su fekkee amoon naa cër ca maam Aadama ak Awa, jëlal cër ba man def naa ko hadiya faqbali. Tabaaraka fiikum Mbàkke, ñun sant moonu war, sunuy maam ba ñuy tol nii amuñ woon lu mel ni le. Ku doon war ci biir réew mi di wut daara kem sa joj, du gis mukk yaa baax mooy yoreb donga waajile. Yow lañ ma see gis kuy tabax daara Mbàkke, yow ni ngay def sa dongab daara jaaxal na seexile. Ndaxam lañ xamoon cib donga yalwaani doorañ, te yow mii sa njël daa sax ci say daara waajile. Dangay togg añ ngoon jot nga toggal ñu reer yu doy, te dox ñuy kafeek warga ki suukar ñu tàngali.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyu bu baax di leen siyaara si turu Serigne Saliou Mbacke mu Serigne Bass Xabaan. Di mi ngi sant taalibe yëpp, ndax woote na bi mu jotee ndigal li Serigne Cheikh Mbacke Saliou sëriñam, mu wàccee si Serigne Bass muy waajuram, mu jàppale ko si lool, moo tax ndigal li nooy. Waaye mi ngi seedal taalibe yëpp ne mi ngi sant bu baax a baax, ndax ñëpp wuy si na, woote na ñëpp wuy si ko. Mbokk mi mu bokkal axlu Mbacke, sëñ Mahamadan na ngi nii, moom sëñ Fallou suñu baaxee ak Baye Talla Mbacke ak mboole dem ba léegi nit ñaa ngi ñëw, àllarba la fi ñëwoon ba léegi. Sëñ bi daal mi ngi leen seedal, mi ngi sant bu baax a baax a baax, sant nañ ñëpp, sant na waa Ndakaaru, ndax gis na nit ñi taxawee, taalibe yi ñëpp taxaw nañ ci baax a baax, jàpp nañ ci liggéey wér wér. Ab sëriñ moom li ko gënal mooy heure bu gëstoo gis taalibe yi. Te sëñ Saliou day ko neex àndal, koo xam ne du xewal nit bisam, lu nit xewal mi ngi si, nit ku jàmbaare la, ko amul taalibe la, ku ko gis da ngay jàpp ne si dongay la bokk, te kenn gënu ko bokk si yoon wi. Kilifa gu am yar la, gu nangoo liggéey la, gu nangoo jaam Yàlla la, fépp fu mu dem liggéey ak jaam Yàlla si la nekk. Nee na mi ngi soññaat taalibe yi baax a baax, ngeen gën a góorgóorlu si liggéey ak jaamu Yàlla, te góorgóorlu si ndigal sëriñ bi, te xam ne Sëriñ Tuubaa ko am fay la. Pàkk bi di Xelcom nag, lépp lu fi nit fas amoo ko, da nga xam ne si yow la. Sëriñ bi daal nee na mi ngi sant ñëpp, bàyyiwut kenn, mi ngi sant bu baax a baax nag waajuram bu tedd bu baax, ndax moo tax ndigal li nooy. Mi ngi sant magam yeeg ñëpp, Ñi nga xam daal teew nañ fi ak ñi bëggoon teew te ñi suñu borom dogalu ko, ñu sant nañ ñëpp. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di nuyu mbokki taalibe yëpp, di jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, di ci teg Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou ak njabootu Serigne Saliou yëpp. Ñëwoon fii nag tey ci Xelkom, fekk si fi suñu mbokk, suñu ñoo bokk baay, muy Serigne Saliou Mbacké moom Serigne Bassirou moom Serigne Modou Xaban. Ñu ñëwoon nag doon barkelu ci liggéey bi, ñëwoon fii ci moom ak Serigne Saliou moom Serigne Alaaji Baara. Ci ñaar dal yooyu daal ci fi lañ nekkoon, fekk fi nag lu kawe suñ njort lool, sedd suñ xol lool ci taxawaay yi ak ci pësteef yi ak it ci nungu gi liggéey suñ Tuubaa. Di ñaan suñ boroom dolli ñu kàttan, dolli ñu ndimbal, dolli ñu man ba ñu gën a mën a liggéey suñ Tuubaa. Maa àndoon ak sëriñ Maam Cheikh Mbacke ak sëriñ Bassirou Mbacke moom sëñ Modou Xaban moom sëñ Fallou. Ñoo ñu àndoon ñëw fii tey seet si woon suñu mbokk sëriñ Saliou moom sëriñ Bass moom sëñ Modou Xaban, di am mbégte lool ci liggéey bi. Moom da namm gi moom dañ ko namm ba yegg ci lool lool lool, ndax man mii de damaa xëy ñëw, bi ma ñëwee mel ni liggéey damaa fekk muy bëgg a yiwen, waaye su ma ko xamee woon noonu day barki démb lay ñëw. Waaye damaa nekkoon di wut oto bu mag bu mën a ñëw, ndax xaw woon oto yi ndaw yi mën nañ fay ñëw. Bi ma koy xam ma ñëw, waaye fekk naa liggéey bi jeex. Kon nag mbooloo mi moom waxtu wu ne ñu ngi nam ma liggéeyal Serigne Touba. Tey nag amuñ lenn nag lu des lu dul liggéey Serigne Touba. Tey ci la ñuy gis suñ bopp, ci la ñuy fàttalikuwaat suñ digganteeg suñ jàmbaar ji Serigne Saliou Mbacké. Kenn ku ci nekk xam nga ni tey Serigne Saliou jugu fi. Kenn ku itam xam nga ni Serigne Cheikh mii fi nekk itam nekkal fi Sëñ Saliou itam, la Sëñ Saliou taxawoon rek foofa la taxaw. Moo tax nag mbokki taalibe yi xam nañ seen njëriñ ak seen ndimbal ci liggéey Sëñ Tuubaa képp lañ ko mën a amee. Seenu ñaq ñëw tuuru fii képp mënuñoo am lu ëpp loolu. Moo tax dañ koy namm, di ko yàkkamti, di ko bëgg waxtu wu ne. Buñ sañoon day bis bu set ci lii la ñuy xëy, ci la ñuy yendu. Moo tax buñ ko wootee, loo ko yéex a ñëw rek di nga fekk lépp mat. Liggéey Sëñ Tuubaa moom mooy am saga gaal rek, mbubb mu baax moo am def ca, loo am denc ca. Soo ubbee daal loo ca fekk na nga xam ne yaa ko ca def. Moom nag dafa neex a liggéeyal, ndax day jël coono ba bàyyee la ndam la. Te Sëñ Tuubaa moom boo ko defalee benn mu defal lu 10 ba 20. Kon nag ma leen soñu mbokki taalibe yi, di leen xamal ni yoon wi moom la ma sëñ Baara waxoon rek, yoonu jëf la, du yoonu wax. Jëf nag ci la ñuy rawe. Kon nag képp koo xamante nii daal ba ngaa raw la weesu woon, tey dara weesuwul nag, ndax Sëñ Tuubaa ma fa newoon rek moo fi nekk ba tey jii. Maa hindakum yanfadu maa hindallaahi xayra baax. Lu baax moom du fi mu dañ, du dañ mukk di fi des. Maanaam kenn ku ne sa pësteef rek ak na nga jàppe sëñ bi rek ak na nga sa pësteef fa mu toll rek, foofa la sa njëriñ di toll. Waaye sëñ bi moom musu fee jóg te du fi jóg. Di sant nag sëñ Saliou Mbàkke mii moom sëñ Bass moom sëñ Modou Xabaan. Ku xool ci moom tey ñëw ñu ne la kii Mbàkkeel sant di sëtu sëñ Modou Xabaan, da nga naan déedéet, te dara wala ko nag lu du pësteef ak itam xam-xam àndaloon muy sëñ Saliou ak lam ko mënal. Moo tax tey jii mu futteeku yem ak ñëpp, yem ak donga yi. Sëñ Tuubaa nag moom jëf rek moo ciy maye ak taalibe ak nungu ak liggéey. Yàlla na Yàlla may kattan ak wér ak sutura suñ man fu Sëñ Tuubaa wootee rek ñu mën a ñëw liggéeyal ko, xam ni lépp suñ njëriñ dong la, lépp suñ njëriñ la rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi itam di waa télévision bi, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm seen taxawaay, ndax lii itam baax na ngeen mën di ko wane ba ñu mënta ñëw itam di xew lu xew fii. Te xam itam murid yi dañoo war a takkuwaat te jaajuwaat, te xam ni Sëñ Tuubaa moom amuñ lu dul moom te duñ ko jënde dara. Lu waay mën a waxit ñu ngi ci sëñ bi. Lu waay mën a waxit da ngay wax a wax ba sonn. Tubaab bi ëppoon ni pexe, ëpp ay moyen, ñëw na fi ba dem, def na lu ne te mbir. Waaw, léegi rek bi may ñëw ci yoon bi laa koy wax, man leen liggéey bi dafa am mbir mu ci am. Baba Mbaye sama jaam bee ca marché Ocass su woote woon tey liggéeyal Sëñ Tuubaa sax nii lay mel, waxuma laa bëgg sëñ Cheikh Amadou Mbacke wootee. Maanaam murid yi kenn ku ci nekk li nga dégg dafa laa naqari ba tax nga bëgg woon Sëñ Tuubaa ni ko man maa ngi nii, fa ma nekkoon fa laa nekk te du ma fa jóg, damaa jaajuwaat sax gën a ñëw. Nga xam ne léegi laa koy wax ni bu ko Baba Mbaye woote woon sax nit ñi wuyu ko ngir bëgg woon Sëñ Tuubaa ni ko ñoo ngi nii. Waxuma laa boo ko sëñ Cheikh Ahmadou Mbacke wootee, nga xamante ni lépp lu mu am ci liggéey bi ci lislaam la koy delloo. Képp ku gis li mu defar ci lislaam, nga jaar Mbuur, jaar Jannatul Mahwa, jaar Mbàkke fee ñu doon fa bele, xam ni kii te musul takki rajo di laaj, musul def benn annonce. Kon loo def sa bopp nga ko defal. Sëñ Tuubaa moom lu ci waay def sa bopp nga ko defal. Sëñ Tuubaa lu ci waay def sa bopp nga ko defal. Ku mën a wax itam da ngay wax a wax ba xar rek. Tubaab yi leen ëppoon ni pexe, booba la murid yi gën a néew, booba la xam-xam gën a néew, booba la moyen gën a ñàkk, booba la alal gën a ñàkk, te mënuñ ci woon dara. Ñëw nañ ba dem bàyyi fi sëñ biiram di dox. Sëñ ba la mag ñoo waxoon Sëñ Tuubaa eggaguñ ko. La ko Seex Samba Jaara Mbay daan wax waxuñu ko Sëñ Tuubaa, te boobu Sëñ Tuubaa ngi fi. La ko sëñ Musaa Ka daan wax La ko sëñ Mor Kayre daan wax, ñun waxaguñ ko sëñ Tuubaa, kon defaguñ dara. Nañ lépp lu ñu dara nañu ànd ak sëñ Tuubaa, ñu boole ñu dal. Waaw, fuy fii lañ nekk te duñ fi jóg. Ku mën a wax nag waxal ba xar. Wala xasim sëñ Tuubaa ku gën a wax it mbiram day gën di jóg rek. Liggéey bii li ko gën a publicité, màggal gii weesu, sëñ Tuubaa mbo murid yi def lañ war a def lu mat million kër nekk Tuubaa, kenn ku ne génne say million def ci. Ay yow télévision yi keroog weeru safar teroo lañ jóg di def ay direct di ñàkk ay millions. Benn nit bu yor téléphone am, yor seenub YouTube képp ne film ay nit wane ko, ñu naan màggal gi li màggal gi laa. Waaye kenn ku ne xam nga ni bañ giñ bañ sëñ Tuubaa moo yëkkati sëñ Tuubaa, moo koy yëkkati te dootu laal suuf. Waaw, kon nag nañ gën a bañ, nañ gën a wax rek, ñu ñuy jëf rek. Waaw, te wax moom du mos a wecc mukk jëf. Kon daal góorgóorlu leen, gën a takkuwaat suñ doo sax jër leen wax ndax moom ngeen def. Waaw, tey bi avant 9 heures fekk na liggéey bi jeex. Loolu lañ man. Tey jii bu jëmoon weer itam noonu lay mel. Waaw, kon daal ñu ngi gën a doole dénk suñ bopp sëñ Tuubaa, mu gën ñoo nungul sëñ Tuubaa, luñ ci fekk nag baax na. Yàlla nañ sëñ Tuubaa nungul suñu taalibe te sàmmal ñu ko te làqal ñu ko fu yëgg yàqut, te bu ñu am yàlla jëf suñ xol bu ñu am déng-déng sëñ Tuubaa te du am sax. Yàlla fajal ñu aaju yëpp saahiran wa baatinan. Sëñ Cheikh Mbacke sëñ Saliou yàlla na fi yàgg. Ku teew fii ci Xelkom yàlla na yàlla faj say aajo. Kenn ku ci nekk la nga bëgg yaa ko xam, yàlla na ko yàlla defal. Maa ngi ñaan ci daraje xasayid sëñ Saliou gii, kenn ku ne yàlla faj sa aajo. Yaa rahmaanu yaa rahim rabbi bima yasrahu bi jaahi am li rabbin karimin la sharika lahu wa sadri yàlla yawma nooran shaatihan malaha muhammadun salawatullahi fi bari ato ila illa si haman mawahibu jumlatil xalqi ma yaxtaaru man bara naajaytuhu ajal ahwa man takrima haadin wa kulli min rahman ummatal mustafa, ummatal mustafa an kullu mafsadatin wa tafa min xalqi. Ya man jadduhum badda, ya malikal mulki, ya man jal an xawadi, irham jamihal wara, irham jamihal wara ya hadi malikal mulki, ya man jal an xawadi, irham jamihal wara ya hadiyan rada mahawta ma xadna haw xal min darari bi jaahi afdal. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Allahumma ya sukkur ya rab salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Sukri li rabbin karimin kana sakara wa artaji minhu fi darin abkara katabtu sukran lahu ma xarajtu bihi kawni sahidan wa sakara wa sakara wajjahtu wajhi rajawtu an yahusa ni hatibuhu fil bahri muhtariban wala misla fajjahtani rabbil ala yabri an aho dadi ko daman bara hada nabi zalli. Subhana rabbika rabbil izzati. Barke Cheikh Saliou.
جاي أفضل من لله قد لجا. حمدي لرب كريم لا شريك له وصدري اليوم نورا ساتعا ملا. محمد صلوات الله في أبد عليه في حزبه كل بكلام. عدو إلى الذي أمن موائبه لجملة الخلق ما يعدار من برا. ناجيت جل ومن وكرمني تكريم هاد وقل لمن لغت بريا. رحمن هب لجميع الخلق رحمة من يغني عني شر من قرآن خراب. عتمة المصطفى عن كل ما زدت على درهم الغاية من جود بدا. يا مالك الملك يا من جل عن خوادر ارحم جميع الورى يا هاديا ردى. يا مالك الملك يا من جل عن خوادر ارحم جميع الورى يا هاديا ردى. ما تما خناها والقلب من درر بجاه أفضل من لله قد لجا.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Sëriñ bi nee na asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yéen mbokk taalibe yi, yéen mbokk jullit yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax.
Nee na yéen mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, kenn ku ci dem ngi lay nuyu bu baax a baax ci sa tur ak sa sant.
Góor ak jigéen, mag ak ndaw.
Nee na góor ak jigéen, mag ak ndaw.
Bàyyiwuñ kenn.
Nee na bàyyiwuñu kenn.
Di siyaar Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbakke, xalifa général des mourides, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér.
Nee na di siyaar Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Di ko ñaanal Cheikh Ahmadou Mbakke moom Serigne Saliou mu yàgg fi lool te wér.
Nee na di ko ñaanal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké, Serigne Cheikh Saliou, mu yàgg fi lool te wér.
Di ko ñaanal suñu waajur Cheikh Mouhamadul Bachir mu sëñ Modou Xabban, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér.
Nee na di ko ñaanal waajuram bu baax Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Modou Xaban Mbacké borom dënde, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér.
Di wax ne dellusiwaat nañ Xelkom.
Nee na di wax ne dellusiwaat nañ Xelkom.
Jëfe ndigal li nga xam ne moom lañu Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou joxoon.
Nee na dellusiwaat fii nii ci Xelkom gi mooy ndigal li nga xam ne Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou Mbacké joxe, ñu dellusiwaat fii ci tool yi.
Mu joxoon ñu liggéey ngóobu Xelkom, boole woon ñu ci jëwriñ yi.
Nee na mu jox ko ci liggéey Xelkom bi, boole ko ci jëwriñ yi.
Maag mbokk taalibe yi ma ko àndal ñëpp ak samay kilifa yi ma ko àndaloon ñëpp.
Nee na mu ànd ci ak ay kilifaam yëpp ak mbokki taalibe yi ko sëriñ booleel ak mbooleem ay dëkkandoom ak ay xaritam ak ay wóllëreem.
Ginnaaw loolu ndigal li biñ ci jotee, ginnaaw loolu sëñ bi ñu joxee ndigal.
Nee na ginnaaw loolu sëriñ bi muy joxee ndigal.
Baloon fi ay doomam, Sëriñ Saliou Mbacke doomam.
Nee na mu yebal Sëriñ Saliou Mbacke doomam.
Ak sëñ Moustapha Jaxate.
Ak sëñ Moustapha Jaxate.
Ak sëñ Sohaybu Fall mu sëñ Modou Aminta.
Ak sëñ Sohaybu Fall moom sëñ Modou Aminta Fall.
Ndax ndigal loolu xaas da cee am.
Nee na ndax ndigal loolu xaas moo ci nekk.
Ndax keroog dañoo ñëw fekk fa sama waajur ca kër ga.
Ndax nee na ko ñoo ñëw fekk waajuram bi ci kër gi.
Ma ne ko sëñ bi de moo fi yónnee woon sëñ Cheikh.
Mu ne ko sëñ Cheikh Mbacke de moo fi yónnee.
Mu génn ca mu génn daal di nuyoo ak ñoom.
Nee na mu génn daal di nuyoo ak ñoom.
Sëñ Sohaybu Fall daal di wax ne sëñ bi de moo ñu yónni woon sëñ Saliou mii di léppam, di féeteem, di léppam.
Nee na sëñ Cheikh Fall wax sëriñ Bassirou Mbacke waajuram ne ko sëñ Cheikh Mbacke moo ñu jox ndigal yónni ñu ci moom, muy yónni ñu ci doomam di féeteem di léppam.
Sëñ Saliou Mbacke mii di sa doom.
Nee na sëriñ Saliou Mbacke mii sa doom.
Ci liggéey ngóobum Xelkom yi.
Nee na ci liggéey ngóobu Xelkom gi.
Di sant ci daaw ya ak yi nga xam ne moom lañ dën malaat.
Nee na di sant yi nga xam ne ni moo fi jàll yi ci ay at ci ginnaaw ak yi ñu dën malaat.
Di ko ñaanal, di ko ñaanal bu baax tey di ko soññ ak di sant mbooloo mi mu ko daan àndal ñëpp, noonu la ko suñ soñ bu waxee woon.
Nee na sëriñ Soy bi noonu la ko waxee, nee na di ñaan bu baax, di sant bu baax a baax a baax mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo fi ñëw ñëpp ci liggéey bi, di santaat baax, di soññewaat nag ñu gën a feddaliwaat suñu laxsaay baax.
Sëñ bi sëñ Basiru daan ñuy joxaat ndigal, daan ñuy joxaat ndigal, daan ne na ngeen ko waaj, daan ne ma na nga ko waajal bu baax, da nga def ci pëstéef, da nga def ci yitte, loo ci daan def na nga ko gën a yokk.
Nee na waajur wi sëriñ Bassirou Mbacke na ko nañ ci def yitte, nañ ci def pëstéef, na nga ci def njàmbaate gu baax, lépp loo ci daan def na nga ko yokk bu baax a baax a baax.
Ñaa di ko waajal ci fànn yëpp nañ ko daan waajalee.
Nee na ñu koy waajal ci fànn yëpp, ci lépp loo xam ne nii lu pëstéefu la rek mu teg ci tànkam wi ànd koog ñëpp.
Waa Touba yi nga xam ne ñoom laa ko daan àndale, dëkk marché Ocass ak fépp ci Touba rek, quartier yi ci Touba yëpp rek, rawatina waa marché Ocass.
Nee na quartier yi nga xam ne nii ñoo nekk Touba googu mu dëkk, la tàmbalee ko ci Touba mosquée 28 marché Ocass, ñu nekk marché téere yeeg ñëpp ànd na ci ñoom ci liggéey bi, di leen sant baax, di leen gërëm.
Ñuy daayira bi nga xam ne ñooy jógee Dakar di waa Thiaroye Samsam 2.
Nee na di nuyu waa daara bi nga xam ñoo jógee Thiaroye di waa Samsam 2.
Ci njiital sëñ Moussa Kébé mi ak sëñ Aliou Seye ak sëñ Idda.
Ci njiitalu sëñ Moussa Kébé ak sëñ Aliou Seye ak sëñ Idda.
Ak mbokk taalibe yi nga xam ne buñ limee dañuy juum.
Nee na ak yeneen mbokk taalibe yi nga xam ne bu ñu limee dañuy juum.
Bàyyiwuñ kenn.
Nee na bàyyiwuñ kenn.
Ak ñi nga xam ne dañoo jógee ñëw ba Xelkom.
Ak ñi nga xam ne ñoo jaayante bàyyi seen yitte yëpp ñëw ba Xelkom te Yàlla rek tax ak jëmmi sëriñ bi.
Ñëw am na ñoo xam dañoo ñëw ba yam ci dal bi daal fi dal.
Am na ñoo xam ne ñoo ñëw ba yam ci dal bi rek daal di fi dal ngir bëgg liggéey sëñ bi rek.
Bu ma lim ay tur ndax ñu ci bari bu ma limee damay juum, waaye danaa ci am ñu ma ci lim Ñoo xam ne mënut a ñàkk, ndax loolu boo xoolee day mel ne xaas la, ñooñu Sëñ Saliou moo boole ak ñoom.
Nee na am na loo xam ne mënut a ñàkk, faa mu lim ay tur, mënut a lim ñëpp, waaye nee na am ñoo xam ne faa mu wax seen tur, ndax xaas la goo xam ni Sëñ Saliou ko booleeg ñoom, muy ñoo xam ne ay soppeem lañ, ay taalibeem lañ, ay dongo lañ.
Buñ ci tuddee Maam Cheikh Diouf mi nga xam ne moo fi ñëwoon démb jóge Dakar.
Nee na bu ñu tuddee Maam Cheikh Diouf mi nga xam ne moo jógee barki démb Dakar.
Daal di ñëw ne dafa am daayira boo xam ne dañ koo sos, sopp Sëñ Saliou.
Nee na Maam Cheikh Diouf mi nga xam ne dafa jógee Dakar ñëw ne daara boo xam ne dañ koo sos, tuddee ko daara sopp Sëñ Saliou.
Démb mu indi fi ay xéewal.
Nee na démb mu indi fi ay xéewal yu bari.
Bi mu ñëwee.
Bi mu ñëwee.
Mu romb dal yu bari.
Nee na mu bàyyi dal yu bari.
Bi mu ñëwee daal di naroon a jël xéewal yooyu nar ko séddale, bi mu ñëwee daal di naan ko laajte, mu ne Sëñ Saliou Mbacke moo fi nekk.
Nee na bi mu ñëwee dafa ñoroon jël xéewal ba ko séddale rek mbooloo mi, ñu laaj ko ne ko mu laaj ku nekk ci dal bi ban kilifa, ñu ne ko Serigne Saliou Mbacke, mu ne xaaral kon ma daal di dal fii ci dal bi.
Mu daal di ñëw yandoo ñun indi xéewal yëpp def ko ngir jëmmi Sëñ Saliou.
Nee na mu bàyyi fi xéewal gépp lépp. Nee na waa Dakar it ñoom it. Ci njiital sëñ Moussa Kébé.
Sëñ Aliou mii tudd naa leen léegi.
Sëñ Aliou Diouf mi nee na tudd na leen léegi.
Bu ma tuddee ñooñu rek li yóbbaale nañ ñëpp.
Nee na bu ñu tuddee ñoo ngi rek njiit yi yóbbaale na ñëpp.
Ñoom it taxawaay bu rafet biñ ci taxaw at mu ne.
Ñoom it seen taxawaay mi ngi taxaw ci at mu ne rafet na lool.
Jël seeni oto.
Nee na jël seen oto.
Indi seeni xéewal.
Indi seen i xéewal.
Tëj seeni place.
Teg seen i place.
Bàyyi seen lal yi nooyee.
Bàyyi seen lal yi nooyee ca kër ga.
Ñëw fii fas yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa.
Ñëw fi fa seen liggéeyal Serigne Touba.
Way mu bu saaboog dal lii lépp ngay joxe di wuteere jox nu teg ca kuy xëy di jàngale. Da ngay jànguloo Qur'aanu te digle wattu ko di santaane jàngam bind ngir bind kaamili. Xasaayid yi dang ceemoon lu diiwaana bis bu set ñu koy jooru ngay digle ka digle ñu jàngale. Tabaraka fiikum Mbàkke rabbul bariyati te guddal sa fan wi may la ak wer nga yeggale. Tabaraka fiikum Mbàkke rabbul bariyati te guddal sa fan wi may la ak wer nga yeggale. Seena ci Seex Bàmbaak njabootam gi neel amiin te nangul ma sa way wi li wàcci ka faqbali. Waroon naa di ko jàngal aru daag bayaana tey xaman leena way diiwaan yaaram di jàngale. Hamdan li rabbil arsi ak cant war na ma ma sellal ko ndax li ñu ma dolli dimbali. Bi may ñëw fi yow dey Mbàkke aqaala xawma ko te maa ngi di way suguran jasilan mu jàmmali. Mayem fii te ñëw nag dénk képp ku di murit te nekk ci daaray sakkurit waa te bëgg a raw. Xarit dëgg maa ngi lay dénk déglul te jéema jëf ndegam yow dangay sàkkuy ngërëm kaay nu ànd daw. Nanuy boole wax ak jëf nde wax rekk kana doyul. Nanuy jéema sellal jëfi nañ xeeb te bañ di naw. Xarit rekk bul rëy rëylu bul geestu bul di bañ na ngay moytu njistal faw waaxul te bul taxaw. Xarit rekk bul rëy rëylu bul geestu bul di bañ na ngay moytu njistal faw waaxul te bul taxaw. Na ngay jàng alxuraanu te julli waxtu yi na ngay jàpp looy tiim rek te jàppoo gëlee mu raw. Xasaay di farlul jàng te yëkkatee karim na ngay fonk saw njàngin na ngay roy di wax ca kaw. Sa jawrin ji nag farlul ci topp ko lum la wax sëriñ bee ko wax lii xam ko lum digle nang caaw. Ku fi waaju baax fonkal te say nawle ngay teral.
Na ngay moytu jëw, bul jëw, te bul déglu mukki jëw, te bul yàq, bul seetaat bu ñu yàqee deel defar. Na ngay noppi mbaa ngay wax lu baax, bul di wax lu sew. Na ngay feexalit sab xol te bul yéene nit lu bon, rafet njortu moom it baax na, lii nay sa jikko yow. Yërëm ndaw ñi, war maal mag, di laa biire say moroom, di leen yéene li nga yéene sa bopp, kon nga raw. Na ngay moytu tooñ, bul tooñ, te bul fayu mukki tooñ. Ku tooñ nga la yow, jéggal ko, kon Yàlla fay la yow.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.